Réewum Sénégal mu amoon benn guddi ci benn kër bu yàññ bu rafet. Mu amoon benn waay bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Badara. Waxtu yooyu mi ngi nekkaloon ak soxnaam doon reer. Ci beneen côté bi, seen doom bu góor bu amoon 2 at mi ngi tëddoon di nelaw. Ñu toogoon ci benn table à manger jàkkaarloo ñoom ñaar. Ñu kontaanoon lool, doon waxtaan ci ni ñu réussir ci seen àdduna. Badara ak jabaram jooju ñuy wax soxna dañoo gëjoon a gisee, ndaxte bés bu sàkk ku ci nekk ci sa côté mi ngi ci sa liggéey. Ñu daan toog ay semaine duñu gisee, ndax rek seen entreprise yi sore gi ñu sore woon. Ci noonu mu amoon ñu duggoon ci bërëb bi ñu nekkoon noonu. Ñoom ñëpp ku ci nekk mi ngi solo woon lu ñuul kuku, nëbboon seen kanam gi, soloon ay kagul. Badara tourné di woo ay gardam, wante kenn ñëwul woon. Ci gaa yooyu noonu duggoon foofu, mu amoon benn waay bu ñëw ba ci moom ne ko: "Ñi ngay woo kenn du la wuyu ci, ndaxte faatu nañ ñoom ñëpp." Soxna ba mu déggee loolu, mu teewoon gémminam, tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Badara nekkoon foofu di wax ak ñoom, doon leen wax naan leen: "Lan moo tax ngeen def lii ni mel? Mën naa xam lan laa def pour mériter woo lii?" Mu amoon ku ñëw ba ci moom, te benn dossier teg ko ci table bi, ne ko: "Soo bañee ñu yàgg ci bërëb bi, dama bëgg nga signer dossier bi. Soo ko defee rek ñu dem suñu yoon, nga am jàmm, wante tamit sa soxna ak sa doom am jàmm. Soo ko defulee nag, dina am ku fi faatu léegi léegi." Badara jël dossier bi ci waa ji, ubbi ko. Instant yooyu noonu li mu gisoon ci dossier boobu mu jaaxaloon ko lool, wante tamit mu doon sentir trahison bu mag a mag. Di jaayam bu bokk ak waajuram bu góor ndey ak baay, moom moo nekkoon ci ginnaaw lii nii yëpp. Instant yooyu noonu mi ngi ko doon signaloo ay papier yuy wane ne Badara bépp entreprise bi mu moom, nijaayam boobu mooy borom. Badara ba mu gisee loolu, xolam tàngoon jër. Ci la sànnee big bi, xotti feuille bi, doon wax naan: "Lii su ma ko defee day yomb trop." Bandi bu ko joxoon dossier boobu génnee pistolet am. Instant yooyu noonu mu nekkoon di monter silencieuse bi, nga xam ne waxtu bu tiiree kenn du ko dégg. Mu tiimale woon ko ci soxnaam, tàmbale woon di tiire. Chargeur bi nekkoon ci pistolet bi yëpp mu wàccee woon ko ci soxnaam. Badara ba mu gisee loolu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru, mu meroon lool. Ni muy demee noonu bay jóg, yeneen gaa yi tee ko. Mu nekkoon foofu di yuuxu, di jooy, di xataraayu. Waaju tiire woon ci soxnaam soosu génneewaat beneen papier jox ko ko, ne ko: "Signal dossier bi, soo ko defulee rek sa famille bi yëpp dinañ faatu." Ci noonu mu yëkkati loxoom, defoon benn signe. Mu amoon benn waay bu nekkoon ci ñoom génn waañ bi ñu nekkoon. Mu fekkoon doomu Badara bi di nelaw, mu foqati ko ci lal bi, yëkkati ko, indi woon ko ci bërëb bi ñu nekkoon, tàmbale woon di ko menacé. Badara ba mu gisee ni indi nañ doomam ci kanamam nar koo rey, ci la jëlee big bi, tàmbale woon di signé. Ba mu signé ba pare, ñu dooroon ko pistolet bi mu xam. Ñu tegaat ci ay 3 fan yooyu mu yeewoo ci benn kaso. Ba mu ximilee bëti, ci saa si rongo ñi tàmbale woon di tuuru. Mu nekkoon di yuuxu foofu naan: "Ana sama doom?" Mu nekkoon ci kaso bu metti boobu di souffrir foofu 6 at. Ci la nijaayam boobu wax bandi yi pour ñu faat ko, ndaxte bëggul benn trace bi nga xam ne mën na koo yàqal ci kanam. Bandi yooyu jëloon ko, nekkoon di ko pikiir lu ne. Suñu demee ba foog ni génn na àdduna, ñu gisaat ko muy nooy di wax. Mu doon wax naan: "Fan ngeen denc sama doom? Sama doom laa soxla, ngir Yàlla wan leen ma ko." Ba nga xamee ni sonn nañ ci pikiir yiñ ko doon pikiir noonu te faatuwul, ñu bàyyi woon ko ba benn guddi, yóbbu ko ci àll ba. Mu nekkoon àll bi nga xam ne sori woon na lool. Ñu taxoon ko ba mu dëgër, gas ba mu xóot, dugal ko fa. Ñu suul ko fa ba pare dem seen yoon.